Balla Gaye nag dama ko yërëm ndax mi ngi ci difficulté yu metti. Làmb ji xaw ma luy xew mais mi ngi ci ay difficulté yu metti ndax bàyyam bi nga ne xam moo nekkoon ci wetam dem na. Yaa ngi dégg, te Sénégal sot bi dafa bari. Xam nga man gis naa ko xam nee na ma Balla Gaye xol bi te bu Yàlla boo gisee da nga xam ne xol bu rafet la yor, da nga xam ne xol bu rafet la yor. Waaye làmb ji dafa doy waar ndax waa Bawal.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dellu si waat, yaakaar naa duñu leen ko présenté, di Sëriñ Bass Bamba Xéewal tabarkàlla, muy PDG nag bu Xéewal TV. Ñu di ko santaat bu baax, yaakaar naa ni mbokku téléspectateurs yi nam koo tax itam ñu dellu si waat di ko laajte itam ci plateforme bi. Du ñu sori, waaye itam ñoo ngi ko fekk itam fii ci siège am fii ci diwaanu Tëngéej ci Rufisque, waaye tamit ci diwaanu Thiès itam ñu ko fay bàyyi xel bu baax a baax ci foofu nag moom itam ci diwaanam. Sëñ Bass Bamba Xéewal, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Muntaxa, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Jàmm ji info. Xam ne foofu sama kër la, foo def 12 at wala ñett, loolu moom wax dëgg yàlla Jàmm ji info moom sama kër la. Di wax auzu billahi mina seytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim, barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Ñu ngi nuyu àdduna bépp, di ñaan yàlla suñu waxtaan bi yàlla na dugg ci nopp nit ñi, te bu ci duggee yàlla nañ ko jëfee, yàlla ñu yàlla xiirit lépp lu ñuy wax mu nekk dëgg. Jërë ngeen jëf.
Tabarkalla. Sëñ Bass Bamba Xéewal, mu mel ni tey dañu ñëw tey ci spécial 100% ci wàllum xam-xam, moo xam ci faj waxe wàll waxtaane wàllum xam-xam. Ñu ci bëri nag ci loolu lañ la xamee, waaye nag sëñ Bass Bamba Xéewal tey dafa indiwaat beneen facette, tey ñu fas yéene waxtaan xam-xam à 100%. Fi may njëkkee nag tey dañuy dugg sëñ Bass Bamba Xéewal ci wàllum jinne. Damay faral di dégg nga naan jinne ñu bari xamuñu ko fi, dañuy wax wax rek waaye xamuñu luy jinne. Nga ne ma nag tey laa lay wax loo mësta dégg ci jinne. Sëñ Bass Bamba Xéewal, balaa ñuy sori sama ouverture, ndax fi ñu la fekk si la nag muy Tëngéej Rufisque, ñu ci bëri bëri balaa may sori, comme nag yow yaay borom jinne yi, comme da nga dàq ñenn yi ba ko aki moom, damaa bëgg nga wax ma rab bi fi nekk moom mooy ban rab, waaye tam yan jafe-jafe la war a mën a indil ñi nga xam ne dëkkuñu fi, waaye tam ñi nga xam ne lan lay defaral ñi nga xam ne fi lañ dëkk.
Jërëjëf sëñ Muntaxa, mbir mi mooy jinne yi yàllaa ko moom. Dégg naa ñu naan di diw borom jinne yi, ki moom nit ñi moom moom jinne yi, moom malaaka yi, muy yàlla sunu borom. Moo bind nit ak jinne, ne leen santuma leen lu dul ngeen jaamu ma. Kon yàlla mi nga xam ne moo bind jinne yi bind nit ñi, ñun ñu dëkkandoog ñoom, ñu dëkkandoog jinne yi. C'est que nag turu jinne gars yi dañ koy waxtaane lu bari, ñu bari ñu koy waxtaane, maanaam xamuñu lan mu xam nañ turu jinne, mais jëmmi jinne ci boppam xamuñu ko. Ñu bari ñu koy wax dañ koo xamul ndax dafa yomb. Xam nga da ngay dégg nit ne rey naa jinne, mbindeef mënta rey jinne, ba na sosoo ba léegi du yonent, du xutbu, du xawsu, du sëriñ bu mës a rey jinne. Mësul am, mësul am, kenn mës a rey jinne.
Mais yow ndax toujours suñu waxtaan ma ak yow léegi da ngay jël rek bëgg a méngaloo ñëpp yamale leen. Neel yow amaana yow yaa ko xamul, waaye am na ñoo xamante ne amaana seen doole wala seen puissance toll na foofu.
Ah, loolu amul, amul benn nit. Daa la wax ne dama lay wax tey loo xam ne fu leer laa koy teg, te ñi am xam-xam dëggantaan kenn du ko ci weddi. Ñi am xam-xam dëggantaan, xam nga man dama daan toog fii di wax ci sukkay ak sidiki, xam nga, mais tey dama bëgg laa indil xam-xam, xam-xam pire laa la bëgg a indi tey. Affaire politique yi ma teg ko fële suuf, ndax dafa am seen benn mbokk bu nekk Amérique, sama xarit la, ndeysaan, mu woo ma ne ma sëñ Bass, xam-xam bi nekk ci yow génne ko te bàyyi maanaam politiciens yi, ndax politiciens yi moom mburu fab ko fariñ la. Ma may ko lool nag, bëgg a wax nit ñi tey loo xam ne ku ci nekk na déglu. Dama ne li ma la njëkk a wax mooy jinne yi nit moomu leen, yàlla moo leen moom. Moom moom nit ñi, ki moom nit ñi moom moom jinne yi, moom moom malaaka yi, moom moom àdduna, lépp lu nekk mindaafoon yëpp moom moo ko moom. Man la yàlla ne li mu bind mu wàcc leen ci àdduna, mu tànn ci ñaar, nit ak jinne. Ñoom la tànn ne leen santuma leen lu dul ngeen jaamu ma. Léegi nag lan mooy sunu problème ak jinne yi? Ñun ñoo leen di tooñ, ñun ñooy tooñ jinne yi, ndax ñoo leen di fenal, ñoo leen di fenal. Gi nga jinne yi bu nu mënoon dem porter plainte tribunal, bis bu ne nga gis nit ak jinne diffamation, Moo ma fenal. Bis bu nekk nga gis ko. Ndax nit mënta rey jinne. Nit mënta sëy ak jinne. Da ngay dégg ñu naan diw dafa am jabar jinne, du dëgg. Nit mënta sëy ak jinne. Ndax bokk nu ay cër yu ñu mën di sëyee. Kon jinne yi, boo ma laajee jinne lan mooy lan, mooy lan? Mooy benn mbindaafon boo xam ne Yàllaa ko bind ci safara. Ñun mu bind ñi ci suuf. Yàlla ci safara la bind jinne, ñun mu bind ñi ci suuf ci ban. Ñun mu jox ñu ci maanaam jëmm ju rafet. Ndax lu Yàlla bind doomu aadama moo ci gën a rafet. Mu bind ñu rafet lool. Ba pare bind ñu noo xam ne nit li muy bëri pexe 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 yépp, su doon defar nit, su nekkoon am defaral nit jox ko moyens yi, cër bu nekk fa mu nekk fa la koy bàyyi, du changé. Ndax tey nopp fi ko Yàlla def bu nekkoon ci diggu bopp bi, kon bu tawee doo génn. Bakkan ni ko Yàlla bindee bu nekkoon ci diggu bopp, bu tawee doo génn. Gémmiñ ni ko Yàlla bindee bu nekkoon ci diggu bopp, booy lekk day ñaaw. Mais xoolal fi ngay tibbee ak fa nga koy yóbbu. Xoolal ni mu bindee loxo yi. Xoolal ni mu bindee loxo yi, fii lemu, fii banku. Xoolal ni mu bindee doomu adama ni mu rafete. Xoolal ba ci cër bi nga xam ne moom lay demee wanag, foofu rek la mën a nekk. Bu nekkoon feneen, kuy dem wanag di nga sonn. Kon Yàlla dafa bind nit ba pare nag tegal ko ci mu rafet lool. Tegal ko ci ne ko yow yaay sama xalifa ci kaw, yaa ma nekkal ci kaw suuf. Kon ñun ñoo ëpp doole jinne yi. Ñun jinne yi ñun dañoo war di topp di ñu neexal, waaye waruñoo neexal jinne yi comme ni mu demee nii. Xam nga ki feebar ñun la jinne moo la jàpp, nga dem jënd xar rey, jënd nag rey, yaa ngi neexal jinne yi. Léegi nag ci diggante jinne ak nit, jinne yi comme ni ma la ko waxee, ay mbindaafon lanu. Yàlla bind leen ci bindin boo xam ne ñun bu ñu xoolee suñu bopp jinne yi dañuy ñaaw, donte Yàlla amul lu ñaaw. Mais bu ñu xoolee suñu bopp ñun jinne yi dañuy ñaaw, ndax ku ñaaw ku nekk kala dàq moo la ñaawal. Ku ñaaw kala dàq rek moo tax nga ñaaw. Mais boo demee ci ki nga xam ne yaa ko dàq doo ñaaw, da ngay rafet. Loolu moo dox suñu diggante ak jinne yi. Maanaam Yàlla du bind lu ñaaw, waaye ñun suñu xoolee ñun suñu ni ñu Yàlla bindee, kon jinne yi dañuy ñaaw ci ñun. Ndax yow say nopp fi mu nekk gis nga ko, gis nga sa gémmiñ fi mu nekk, gis nga sa bakkan fi mu nekk. Te jinne gémmiñam boo ko doon natt tey, fii sa jumbax nekk fa la gémmiñam nekk. Fii sa jumbax nekk nii boo ko doon natt fa la gémmiñam nekk. Boo doon kanamu jinne saxul lenn lu dul ay nopp ak bakkan ak bët, mais amul gémmiñ, amul gémmiñ foofu. Xam nga maanaam jinne tey mën na dem ba soppali ko doomu aadama, mais du mën a banque ay cëram, danaan jand rek comme yii téer yi di yëkk seen yër yi. Jinne mën na soppali ko doomu aadama, mais du mën a banku te du mën a geesu. Xam nga Yàlla may leen kàttan goo xam ne daanaka ñun mayuñu ko, mais ñun mën nañ ko maîtriser. Xam nga ndax jinne amul ay laaf, jinne du naaw. Jinne maanaam esprit, maanaam bu comme léegi yow soo bëggee dem France da ngay dem wut visa, dagg billet dem. Mais bu dee jinne maanaam xelam fu mu nekk ma nga fa, maanaam fu xelam nekk rek mën na faa dem, mën na faa nekk. Xam nga maanaam ñu bindin boo xam ne rafet na ci ñoom, mais ñun li tax rafetuñ ci ñun, ñi ñoo dàq jinne yi, ñun ñooy sangu jinne yi. Kon lii xew ci jamono bii, koo wax mu ne jinne moo la jàpp, yu ci bari du dëgg, ay fen la, yu ci bari ay fen la. Ba ci ñiy daanu nii da ngay gis ku daanu rek ñu ne jinne ko jàpp, te boo jëloon 10 personnes yu daanu ay gàngari nii, ñu ci bari boo jëloon 10, 7 personnes yi jinne daanalu leen, maanaam 3 yi la jinne daaneel, te koo gis mu daanu jinne nekkatul ci yow, nekkatul ci yow.
Waaw sëñ Bass, nga may ma foofu tuuti ma ñëw, parce que yow bu may dégg dafa mel ni da ngaa mepp wàllum waxum jinne, moo tax ku ci wax doo ko bëgg a déglu. Waaw sëñ Bass, dama bëgg dëgg-dëgg léeg-léeg nga dégg ñu ne la jinne sàngam génne na àddina. Bëggoon naa balaa may ñëw foofu, jinne seen transformation nan la ñuy ñëwee ci jamono bu fekkee entre ñaari couple, bëgg naa nga leeral ma ko. Beneen bi mooy sëñ Bass, bu fekkee ni am na jinne boo nga xam dañ naan la génne na àddina, faatu na, noo koy xamee?
Voilà, bismillah. Jinne buy génn àdduna, jinne bàmmeelu jinne amul ci suuf, amul ci kaw suuf bàmmeelu jinne. Maanaam jinne buy génn àdduna day tàkk, day tàkk ba seey dem. Fa muy dem nag loolu fa la xaw ma ko, mais daal buy génn àdduna da ngay toog ba mu yàgg léeg nga gis maanaam tàkk-tàkk boo xam ne day tàkk jëm ko, da ngay xam ne boo amee xam-xamu jinne da ngay xam ne kii jinne ji dee na.
Jinne ji dee na. Mais donte nag seen gudd fan foo ko natt passé na ko. Ndax jinne boo xam ne dafa judd rek dee comme ñun ñii. Jinne bu gàtt fan day dund 200 ans. 200 at mooy gàtt fanu jinne. 200 at mooy gàtt fanu jinne. Bi ci des mooy jinne yi nu ñuy dee, wax naa la ko, dañuy tàkk dem. Seen gudd fan foo ko natt passé na ko. Ndax jinne bi ñuy wax Sam Xorosi fekk na ñetti yoon àdduna bu tukki. Moom fekk na ñetti yoon àdduna bu tukki. Moom Sam Xorosi te deux mille deux mille deux mille non 89 la dee, lay door a dee. Te ba àdduna sosoo ba léegi mi ngi dund. 89 la Sam Xorosi dee. Am na ñu koy wirdi léegi. Am na ñu koy liggéey. Am na ñu koy woo te dee na. Am na ñu koy woo fi mu nii. Am na ñuy bind ay xaatimam. Am na ñuy bind xaatim di ko dugal te dee na depuis 89. Te 89 bi muy dee, Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum bàyyi Moustapha Sidi Moussa Sidine bi moo ko njëkk a xam Sénégal, moom la ko Yàlla njëkk a woon. Boobu mi ngi nekk place de France bu Thiès di def conférence. Ay presque ay 19 heures, avant 19 heures, diggante 18 heures ak 19 heures ci la Sam Xorosi dee. Jinne yi ñëw tàgge ko Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum, mu déclaré moo ko njëkk a tàgge Sénégal. Te kooku dee na, gaa yi ngi koy woo. Gaa yi ñu ngi koy woo. Xam nga léegi xam nga ko dee, soo gisee jinne yi ci nii amatuñu kilifa. Jinne yi amatuñu kilifa ndax Sam Xorosi moo nekkoon seen kilifa. Est-ce que avant 89 yii am daa nga ko dégg? Yii di am nii daaw ko dégg wala bariwul? Ndax bu fekkee jinne dafa mës a jàpp nit, boo woowee Sam Xorosi neuf fois mu bàyyi ko, jarul sax ngay sangu. Ndax Sam Xorosi jinne la joo xam ne jullit la woon. Yaa ngi dégg? Maanaam jinne ju bu jinne yi doon am yonent, moom yonent lay doon, mais jinne yi amuñu yonent. Moo tax soo ko mësaa woo neuf fois, bu nit daanoo nii wala nit jinne dugg ko, boo nee Sam Xorosi neuf fois mu deñ, jarul naan, jarul sangu, jarul diw. Léegi Sam Xorosi boobu bi mu deewee 89 ci la nag jinne yi seen dund nekk sabar gu tas. Ma lay xamal ne la jinne yi nga xam ne ay jullit lañu, mais ñu ëpp doole jinne yi nga xam ne ay yéefar lañu. Jinne jullit, jinne yéefar yi bu nu ëppoon àdduna bi tukki na, àdduna bi tukki na. Xam nga ñun nii ñu xëyee xëy suba rek di tooñ rek, am na jinne yoo xam ne noonu la ñuy xëyee di tooñ rek, mais bariwul, nit ñee ëpp. Soo xoolee sens contraire la, nit ñi gëm Yàlla, gëm yonent bi di ko jaamu, tuuti lañ ci àdduna bi. Maanaam ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla ay yéefar lañu, ñi nga xam ne gëmuñu yonent bi ñoo ëpp ñi gëm Yàlla. Ndax jullit yi boo leen xoolal léegi motuñu 2 milliards. Jullit yi boo leen xoolal motuñu 2 milliards. Te biir jullit yooyu nga génne ci naafeq yi, génne ci jullit yi sàggan, du mat sax 1 milliard. Xam nga léegi nag jinne ñoom ñi ëpp, ñi gën a gëm Yàlla, maanaam ñi ëpp ñoo gën a gëm Yàlla, ñoo gën a topp Yàlla, ñoo gën a wóolu Yàlla, ñoo gën a liggéeyal Yàlla. Waaw, ñoo gën a liggéeyal Yàlla. Kon dafa am yoo xam ne il faut ñu koy nu tëddi di ko xool, di ko ràññee, di ko xàmme. Aha.
Sëñ Bass Bamba Xewal, mu nekk lu nga xam ni am na solo. Ma ñëwaat ci Rufisque, dina ñëw parce que génne damay laal fii di laal fii. Tëngéej, yaa ngi fii ci diwaanu Rufisque Tëngéej. Xanaa war nga ñu mën a wax rab bi naka la tudd, waaye itam doomu aadama yi nga xam ne ñi nga xam ne lan la leen yariñ fii, ak ñi nga xam ne léegi da ngay dégg sax ñu ne la parfois nga am ay bagages yu baax, gàllaaj yu baax, am na ñi nga xamante ne boo dajale ak borom bopp dëgg-dëgg day yàqu. Est-ce que loolu c'est vrai?
Waaw, dëgg la. Tëngéej dëkk la boo xam ne dëkku baatin la, dëkku xam-xam la. Tëngéej nag boo koy wax da nga ciy boole Bargny. Tëngéej ak Bargny ngay boole mu nekk benn dëkk. Waaw, mu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu baatina la. Am nag jinne yu fi nekk yu baax a baax a baax. Am jinne yu fi nekk yoo xam ne ki nga xam ne mooy kilifa gi nekk fii Tëngéej, ñu ngi koy wax Sam Dan Xan.
Waaw sëñ Bass, noo xamee man de tur boobu maa ngi koy soog a dégg yow tam.
Non, soo gisee ma ñëw Tëngéej, dinaa la wax li tax ma ñëw ko, dinaa la wax li tax ma ñëw fi. Tey Sam Dan Xan moomu, bis boo jógee yoonu Thiès wala yoonu Mbuur wala nga jógee Kaolack wala nga jógee yaa xam dëkk boo jógee, yore benn liggéey boo xam ne liggéey bi baaxul, liggéey bi baaxul pour liggéey nit wala pour korte nit wala pour gën a maanaam gàllaaj boo xam ne baaxul, soo rombee Tëngéej mu yàq ko. Soo rombee Tëngéej, Sam Dan Xan moom da koy yàq.
Soo jógee biir Dakar yore galaaj boo xam ne baaxul, wala galaaj boo xam ne fétiche la, wala galaaj yu diis yooyu, bu amee tuuti lor rek, boo jógee Dakar romb Tëngéej ak Bargny mu yàq ko. Sam daan xan moom mi ngi fii Tëngéej di liggéey liggéey bu rafet. Liggéey bu rafet laa lay wax nii. Sam daan xan mi ngi fii Tëngéej di liggéey liggéey bu rafet. Dama ne képp ku la tuddal jinne te tur wi commencé wul siin wala jeexewul siin, waxu la jinne. Jinne yépp nag laa lay wax nii, seen tur siin la commencé, jeexe siin. Waaw.
Waaw, yow tey su ma doon dégg tey sëñ Bass Bamba Xéwal, yaa ngi wax léegi ñu dugg ci wàllu jinne à 100% aussi tam ba léegi. Ki nga xam ne tey da koo jàpp te daa nga wax ni tudd jinne bi nga xam ne tey génn na àddina, bon moom boo ko tuddee ñetti yoon sax daanaka moom jarutul nga koy muy sangu wala muy nan.
Juróom-ñeenti yoon.
Juróom-ñeenti yoon. Mais tey moment bi comme nekkatu fi, ñi nga xam ne tey nee nga tey comme sabar bu tas yenn tey jamono ji ñu toll ak génn gi, tey ku mu jàpp dëgg ba tëral la, te yow nga war a mën a jàkkaarloog moom, yow xanaa sëñ Bass da ngay am difficulté pour mën ko faj wala?
Déedéet. Xam nga nee naa la kooku faatu na, mais du woon dong moom dong. Xam nga jinne yi ñoo ëpp nit ñi. Jinne yi yowmal xiyam buñ toogee, jinne yi ñoo ñuy wër, te ku la wër moo la ëpp. Jinne ñoo ñu ëpp, du moom du sam xorosi ak sam dan xan ak yeneen, xam nga ñoo fi nekk, ñoom dong ñoo fi nekk. Am na jinne yu bari yu fi nekk, mais dëkk bu nekk day am kilifa. Comme li ma la wax ci Tëngéej ak Bargny, sam dan xan mii nekk Tëngéej, maanaam am na ay taalibeem yu bon, am na ay yéefar, am na yu bon ñu ñoo xam ne ñi ngi fii. Même mën nga yor liggéey bu baax, liggéey bu baax jógee, yaa xam jëlee nga ko Touba, Tivaouane, Kaolack, Mbuur, nga jël liggéey bu baax baax, comme liggéey gàllaaj pour kër, gàllaaj pour sa njaboot, gàllaaj nga ñëw fii romb Tëngéej, maanaam jinne yi fi nekk nii yàq ko. Moo tax booy dugg Tëngéej yore gàllaaj dafa am noo koy def. Soo jógee Dakar di romb Tëngéej ak Bargny dafa am nooy def gàllaaj bi. Dafa am sëriñ yu ay ñi ngi fii, wax naa la ko. Am na fii Sénégal, xam nga ñu ba dañuy wax damay attaqué, déedéet attaqué wu ma. Dafa am sëriñ yoo xam ne aay nanu, aay nañu lool, waaye liggéey bi joxuñu ko ak xam. Am na sëriñ yoo xam ne aay nañ, dañoo yàkkamti.
Kon su may dégg tey dafa am gàllaaj yi nga xam ne boo yoree yu baax war fee romb, dafa laaj ay matuwaay, maanaam dafa laaj kaaraange boo xamante ni wala secret boo xam ne war na ànd ak moom ba kenn du ko mën a yàq dal.
Dafa am Mais dama ne jën boo ko jëlee woon Ndar di ko indi Dakar, loo koy def? Da koy glacé. Waaw, mi ngi noonu. Galaaj nag boo ko jëlee beneen dëkk bu romb fii da nga koy glacé.
Waaye loolu xam-xam la.
Xam-xam la.
D'accord. Mbokk yi, sëñ Bass Bamba Xéewal tey yaakaar naa ci jinne rek mën nañu ndar sax képp jotaay bi liñ ci war a waxtaanee, xam naa dañ koy teg foofu. Di leen fàttali rek numéro téléphone yi 77 666 39 60 mooy WhatsApp bi ak 77 668 08 38. Sëñ Bass Bamba Xéewal, ma déggoon fi ñetti ndomb yi nga xam ni da nga koy joxe, muy ndomb yu doy waar, mooy yi nga xam ne at bu jot rek nga koy liggéey. Waaw sëñ Bass, lu tax nga ne ñetti ndomb yi ak nit ñi niñ koy soxlaa am ci yitte lool, ku ne di ko jëlee fu ne, mais da nga ne at bu jot dafa am lim bu ma ciy liggéey, te at woo bu ko rombee déwén rek. Léegi lan moo waral loolu quoi, nga natt ko noonu ci at baat?
Waa xam nga soo ratee sa meew, nga am 3 kilos meew, 3 kilos litre meew, nga ratt ko ci nag bu duuf mu nekk meew pire, nga dolli ci 3 litres ndox, da nga am 6. Xam nga da nga am 6 litres, waaye 3 litres meew nga am 3 ak 3 litres ndox. Loolu moo ñuy dal, ndax dañuy ñaan Yàlla at mu jot ñu am benn kaaraange boo xam ne dañ ko jox nit ñi. Yàlla dinañ ko jox 12, 12 Yàlla dinañ ko jox. Tey mu ñëw ren, xam nga at mi am na 6 mois, mu ñëw ren, mënoon naa ko jamono bu nekk mënoon naa koo liggéey. Yàlla mi dara teewul woon ma ko ren, maanaam mu nekk ñetti ndomb yoo xam ne da nga koy takk, maanaam bu doon ku nekk da nga koo jox ñetti ndomb, ñeenti nit rek boo ko amee mu jeex.
Ñeent.
Ñeent rek boo ko amee mu jeex, ndax 12 laa ciy defar.
D'accord.
Léegi nag moo tax maanaam ma yokk ci ñaari bu ci nekk ñaari ndomb. Kon nit ki bu jëlee ñetti ndomb yi day am complet bi, mais benn bi maanaam ni mu ñëwee ren, maanaam benn bi doyul.
Doyul.
Doyul. Moo tax na ñu ñaan Yàlla dolliwaat ci ñaar, mu nekk ñetti ndomb yoo xam dañuy taqale ko, dañoo taqaloo.
Dañuy taxale ko.
Mais day am bu ci nekk nag bu demee ba ci cat li day am séparation. Ndomb boobu ci la nekk nii di ko defar.
Ndax bu fekkoon dama ñëw rek ku ma sant ma defaral la ko, ku ma sant ma defaral la ko, mais li ma lay defaral du baax.
Du baax.
Waaw.
Waaw kay. Léegi sëñ Bass, am na solo ñu bu ñu dégg rek ñetti ndomba yi te taxaloo ñu dégg ko at bu jot, mais bëgg nañ xam njariñ bi, sens bi dëgg dëgg dëgg, lan moo ko tax a jóg aussi ñi nga xam ne ñoo ngi koy soog a dégg.
Njariñ daal muslaay la. Yàlla dina la musal ci jinne yu bon yi, Yàlla dina la musal ci nit yu bon yi. Paaka du dugg, fital du dugg, jaasi du dugg. Yàlla dina la musal ci dee ci accident, dee ci ndox. Yàlla dina la musal ci liggéey boo xam ne da nga koy lekk, maanaam dañuy def liggéey nga lekk ci. Yàlla dina la musal ci kër guy tàkk. Yàlla dina la musal ci oto buy tàkk. Yàlla dina la musal, maanaam dina la jubal ba doo dugg kaso. Waxuma boo ko takkee doo dugg kaso, mais dina la jubal ba nga xam ne doo dugg kaso. Xam nga, ndax man d'accord ma ndomba bi ko takk doo dugg kaso. Déedéet, d'accord ma loolu. Ndax boo ko defee agresseur yi jënd ko, raykatu ni jënd ko, rey ni duñ dugg kaso, boobu am nga ci part responsabilité. Maanaam yaakaar, maanaam Yàlla dina la jubal ba boo gisee xaalis jàmbur doo ko jël, doo nekk ci tux yàmba, doo violé, doo def loolu. Yàlla dina la ci musal ci loolu, ndax boo ci muccee rek maanaam doo dugg kaso.
Lan mooy yàq ndombali? Parce que c'est très important. Parce que nag dégg naa ne jot ci c'est très difficile pour nga jot ci. Ndax ni nga ko waxee, lim bi dafa am lim, waaye tamit jot ci dafa jafe, par commande la. Lan moo koy yàq?
Non, amul commande, ku ci sa wërsëg nekk rek. Ndax 12 laa ciy defar. 12, 12 laa ciy defar. Te yomb ndomba bi neexul a toj. Ndomba bi moom maanaam li koy toj mooy nga yëg ci garab daanu ñetti yoon. Te nit ñi amatuñ jot pour yëg garab. Ah, neexul a toj ndomba bi. Nga am ko daal. Te ndomba bi li ci gën a yéeme day ànd ak jaaro. Waaw, te jaaro bi du ma natt sa loxo.
Ah bon?
Foo nekk ci àdduna moo la joxe mu jël la. Ñi billaahi wallaahi barke borom Tuubaa, ñi ko jot a am xam nañu. Dafa am benn waay bu ma ko jox Allemagne, mu jël GP, ma joxal ko GP mu yóbbul ko ko. Nee na moom bi mu koy jëli GP bi danaan man leen rek laay gëme sëñ Bass bala mu weddi ko. Su ma jaaro bi jotee dama koy gëm, su ma jaaro bi jotul du ma ko gëm, du ma takk sax jaaro bi.
Ah mais sëñ Bass, dama bëgg tam nga leer ak jaara boo xam ne jëloon nit ki mesure am. Yow xaw yow defal naa ko mesure loxo bi jëloo ko, moom envoyé wu la ko. Te yow nga dogu ne bu demee dina ko jot.
Buy foo mën a nekk, jaaro bi nu mu toll, bu rëyee sa loxo sew dina la jot, bu sewee sa loxo rëy dina la jot. Déggoo waa ji ma la wax nii, waaye dem jëli ko ci GP bi, mais nee na àggul sax këram pour dajji ko, ci biir oto bi la ko dajjee, dajji jot mu yem sëkk. Non, bi mu demee ba këram la ma woo ne ma nag lan moo tax ma gëm la, mooy ndomba bi kii bi nga wax, jaaro bi nga wax, ku ma ko jox mu jot ko, yaa xam sa loxo nu mu toll, du ma ko natt, ku ma ko jox mu jot la.
Tabarkalla.
Ah.
Mbokk yi, muy lu am solo, sëñ Bass Bamba Xewal, dégg ngeen ko ak ndomb ñetti ndomb yi nga xam ni 12 ndomb yi nga xam ne at bi moom lay liggéey, bu weesoo nag weesu na. Dégg ngeen njariñ yi nga xam ni wax na ko ci, waaye tam mu nekk li nga xamante ni ku ci sa wërsëg jot nekk rek nga daal di koy jot. Sëñ Bass, damay ñëwaat ci benn bi nga xam ne dafa lëmbe jamono, muy néew kàttan, mu nekk li nga xam ne phénomène mondial la. Waaw sëñ Bass, calmement yi dafa bëri de, dina baax rek, dina baax, ay dina baax fii ak suba, ginnaaw ak suba. Néew kàttan ñi gën a dox ci jamono muy gan di bari, sëñ Bass. Am na nag léeg-léeg li ngay bañ di tudd, léeg-léeg nag bu ñu waxee ne mbiru rab la, yow léeg-léeg nag moom parfois nga dóor gars yi plainte ne nañ bàyyi rab yi ñuy tudd, léeg-léeg nag nga ne amaana mën naa nekk. Néew kàttan lu bëri bëri, sëñ Bass, ci ñi ngay traité ak produit bu doy waar bi nga yor, fan nga ko inspiré ak tamit ndax gàncax la, sans effet secondaire la, parce que loolu day baax askan wi xam ko.
Waaw, néew kàttan du feebar.
Du feebar?
Déedéet.
Lu mu doon?
Néew kàttan dañ koo tooñ.
Ah, yow daal dañuy tooñaat rek.
Dañ koo tooñ. Néew kàttan maanaam sàkkara doomu aadama dañ koo tooñ. Lan moo ko tooñ? Mooy sidit yi jëm ca néew yi jëm ca maanaam sàkkara ba. Sidit yi nga xam ne moo jëm ca sàkkara ba moo doxul. Lan moo tax doxul? Suukar su bari, xorom su bari, xam nga, maanaam sëy lu bari ci ay jigéen yu am différent, maanaam sëy lu bari, graisse, xam nga, xorom guddi ak saf-safal yi nga xam ne suñ jigéen ñi mënatuñoo togg, ku ci togg te defee ko xam, ak diwlin, xam nga, ak stress, xam nga, ak diabète, xam nga, tension buy yéeg, xam nga, hémorroïde, xam nga, ndoxum sidit, xam nga, yooyu mooy tooñ sàkkara. Mais Yàlla ni mu bindee sàkkara ak doole ji mu ko jox muy góor, mu taxaa Yàlla rek mooy Yàlla. Yàlla su fekkoon sàkkara bi ngay sëyee day sonn, Wala day dem ba mu yàgg dootul am njëriñ, wala day dem ba mu yàgg mu nooy. Yàlla du la sant nga am ñeenti jabar. Ñeenti jabar Yàlla du la ko sant. Mën nga am ñeenti jabar di sëy ak ñoom ku nekk bis bu nekk te ma sam sa kàttan day am doole. Mais lan mooy sunu problème ñun? Mooy sunu lekk yi. Lekk yi moo nu andil néew kàttan yi. Léegi nag bu nit bu fekkee dafa am néew kàttan, li ngay njëkk a def mooy nga defaraat sidit yi. Sidit yi nga xam ne moo lase, sidit yi nga xam ne moo doxatul, boo ko defaree kàttan gi dox, mais néew kàttan du feebar. Koo wax nag mi ngi naan garab gi day faj néew kàttan, garab gi nangam. Déedéet, ñoom garab pour forcer pour nga sëy la ñu am. Maanaam garab boo xam ne maanaam tuyau bu fekkee dafa buuse, li ngay def mooy bul yokk pression ndox bi, bul yokk ndox robinet bi, bul yokk pression ndox bi. Da ngay gis koo xam ne tuyau dafa fattu, muy sotti fee ndox pour ndox bi puus li fattu dem. Déet, du loolu. Yow léegi fatar ñi fii rek, boo débouché ndox mi di dem normal, maanaam nga sëy normal. Léegi nag ñoom dañ koy jéem a fatar ñi, jéem dañ koy jéem a def pression bi, yokk pression bi, ndox mi day def retour. Loolu moo dal suñu gars yi. Dañuy am garab yu baax pour kàttan, mais day après boo ko naanee ba dose bi jeex, da ngay gën a néewar kàttan. Am na ñu bëri yoom nanu garab yi ñuy dégg la ñuy moom ay joni jooneek, ay jàmbaar ak ay dooleek, xam nga, ay ngóor ak keng ak xam nga, xam non xam nga wax dëgg dafa am solo.
Mais yow sëñ Bass sekk nag problème bi da ngay def jotaay yu am solo, mais foog nga dóor ay rafal. Rafal yi mënta, dafa mel ni daal mënta ñàkk ci yow.
Rafal mënta ñàkk, rafal mënta ñàkk. Xam nga tax rafal mënta ñàkk? Mu taxaa yàgg nga ci média bi, yàgg ngaa dalal ay borom xam-xam, mais léeg-léeg nga dalal borom xam-xam boo xam ne dalay leer na yow mii, yow mi koy interroger, da ngay xam ne lii du dëgg. Te yéen da ngeen seen part de responsabilité, ndax bu fekkee ni da nga ko interroger mu wax loo xam ne leer na la lii mënta nekk, mais waroo ko dugal.
Mais nit ku nekk ak sa xam-xam fa mu toll, nañ waxante. Ku nekk ak sa xam-xam fa mu toll, sëñ Bass Bamba Xéwal.
Waaw,
Yow man damay ànd ak yow ci sa xam-xam. Moom bu fekkee xam-xamam foofu loolu xam-xamam la, man sama xam-xam tollu fa. Ah, mais du ma def lu dul gëm ko.
Mais xam nga jàmm ji info como waru fee wax, donte ay ponkal la nga fi wax, gis naa fi ay ponkal yu fi nekk, mais jàmm ji info como waru fee wax, ndax site la boo xam ne site du jullit la, site du wax ma sa jullit, site du Sénégal la, site du diine la, site du kattan la, site du xam-xam la. Ndax man ak yow ba nu commencé léegi mot 14 at, yàgg na. Te li ma doon wax tey démb moom laay wax tey, dara changé wu ci. Man dara mënuma changé loo. Mais xam nga di wax na comme ñu retourné sànq ci jinne yi, mu taxa jinne kenn mënu koo dóor, kenn mënut a dóor jinne. Te xam ndax kenn mënu koo dóor jinne? Lu ne la mën a soppaliku boo mu des wàlliwu Yàlla yi, maanaam yonent yi, ay maam Alaaji Malick, ay Cheikh Saad Bouh, ay Sëñ Bamba, Baye Niass, ñooñu jinne mun leen a soppaliku. Saa boo leen gisee rek xam ne ñoom nga gis. Xam nga li ma la, mais xam nga ne la taxaw mun taxaw ni taxaw osé wu ne sëñ diw borom jinne yi. Léegi yow laata nga juddu ku moomoon jinne yi? Bi nga juddoo ku moom jinne yi? Léegi soo dee kan mooy moom jinne yi? Ki moom jinne yi mooy kii dul dee, du feebar, soxlawul ci kenn ndimbal, soxlawul ci kenn ku ko jàppale, amul ku ko mën a coup d'état, muy Yàlla sunu borom. Xam nga il faut ñuy waxante dëgg te Yàlla tax. Du question attaqué kenn, ndax man taluma leen. Man li ma yor ci liggéey, nga xam ne 24 heures sur 24 damay liggéey. Jéem nañ maa yàq, jéem nañu maa liggéey, jéem nañ maa xoppatal, lu leen def nañ ma ko. Mais sama dëgg yi, même bu ma nekkoon ci bàmmeel, benn benn wax dese ma, ma xam ne su ma ko defee, maanaam nañ dem, su ma ko defee, maanaam bu ma ko waxee pare, lii laay mujj a wax, ma wax dëgg ba pare dem àllaaxira. Contre ma ci kenn, Yàlla xam na ko.
D'accord. Sëñ Bass, kon su may dégg sa néew kat garabu kattan gi nga yor, dëgg-dëgg amul calmant yi, loolu moom da lay réviser, da lay faj ba nga wér peleg.
Waaw, ndax li nga njëkk a def mooy soo ma waxee mu ma la consulter, nga wax ma damay sëy ba mu yàgg sama sàkkara nooy, sàkkara bi nooy nga, wala nga ne ma aw ma ndox, maanaam su ma daanoo du ma génne ndox, wala ndox mi day dëgër, wala ndox mi day oyof. Xam nga su ma la consulter dinaa xam lan la. Léegi nag ma defal la traitement boo xam ne maanaam damay renforcer waat sidit yi, renforcer waat sidit yi, jox la ay massage, ndax ñu ci bëri tey Sénégal seen sàkkara mi ngi nooy, dañ ko dul massé, dañ ko dul massé. Te même tubaab yi nga gis nii, oto yi nga gis nii, tubaab yi nga xam ne dañuy defar ay machine, boo gisee ay vilebrequin, ay soupape yooyu di duggante nii, mais dañ koy graissé, te loolu day duggante, loolu di duggante nii dañ ko war di massé.
Te massage paasewul karité ak fenugrec. Xam nga nii dafa day dëgëral sàkkara. Maanaam sàkkara bi mi ngi nii, maanaam li mu mënoon mënatu ko. Léegi li ngay def mooy nga sidit yi nga xam ne moo jëm ci sàkkara bi nga toppatoo ko. Maanaam sàkkara bi it ngay xam ni ngay seeyee, xam bañ yu bëri yoo xam ne bul la ko def, maanaam ay mantak, ay feuille mantak, ay nangam nangam, ay lem ak ay nangam yooyu nga xam ne jigéen ñi ay maanaam ay parfum de chambre, ay cuuraay, xam nga di sëy di tal lamp bi. Ndax sëy dafa am ay normes yoo xam ne boo ko defee ki nga sëy sax, boo koy def sa soxna nii chaque jour nga sëy benn yoon, maanaam da ngay gën a leer, moom day gën a wër. Am na feebar yu bëri yoo xam ne dalay daw. Kon loolu rek mooy problème, mais attaqué wu ma kenn. Dëgg nag dafa neex. Sénégal nag dañ ne dëgg neexul. Da ngay dégg ñu naan dëgg neexul, mais dëgg moo raw suukar ak lem ci gémmiñ. Kon daal néew kàttan du feebar. Da ngay xool la bu nit ki boo ko consulté, da ngay xool lan moo tax tey mu néew kàttan, nga dindi loolu, kàttanam dox. Mu xam ni muy sëyee, xam ni muy toppatoo ay cëram, yem ci jabaram, maanaam bañ di njaalo, ndax yooyu yëpp day tax nit du day tële. Xam nga ndax Yàlla nee na waxul njaaloo de, waxul bu leen njaaloo, da ne bu leen ko jegee, bu leen jege njaaloo la wax. Kon nag yooyu bu ñu ko defee rek lépp day normal, mais attaqué wu ma kenn.
Macha Allah. Sëñ Bass Bamba Xewal, dégg ngeen ci garabu kattan yi, nee na attaqué wul kenn, waaye tamit lépp rek da ko bëgg a teg ci yoon ci dëgg.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.